Ñëpp daanaka Bassirou Diomaye Faye la ñu woteel.
Ah oui?
Ah oui, bien sûr.
Sa parti yow?
Parti bi.
Ah.
Ñëpp.
Ok.
Bassirou Diomaye Faye la ñu woteel.
Ndax dañoo gis seen bopp ci yëf yi?
Mais bien sûr.
Ok.
Dégguma li nga wax de.
Non, tout le monde perdra. Et ce sont les ennemis du peuple sénégalais qui vont gagner. Mais je crois qu'on a tous compris et on poursuivra ce combat pour mu bañ a yem rek ci wax loolu. C'est bien sénégalais.
Waaw.
Macky Sall dem na, ma opposé waat ñi fi ne.
Kon fi mu ne foo féete?
Ma déggoo li ma la wax, déggoo nee naa la jàpp naa ne ñoom volonté politique bi ñu am ak fi ñu jëm, ñépp ci war a jàpp.
Mais attends, j'ai un point de vue. Les autres, ils ont des points de vue. Mais ku def sama ku wax lu wute ak li ma wax, samay militant war laa saaga wala attaqué la. Ah non, ça c'est pas possible.
Point boobu leeral ko bàyyi leeralal point.
Man sama village, Bassirou am na 81 %, xam nga.
Xanaa yow moom nga voteel? Le vote est waaye yow Diomaye nga voteel?
Bien sûr. Oui, bien sûr.
Ok, d'accord.
C'est 81 %, xam moom 54 virgule la am au niveau national, fële 80 et quelques pour cent la fa am.
Qu'est-ce que c'est que ces histoires là quand même?
Allahu akbar, Allahu akbar.
God have mercy upon us.
Salaamaaleykum sama gars yi. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko cee may tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jël numéro sëñ Moustapha Mbacke, moo nekk nii ci suuf, mais day ñaan tamit, day listixaar. Gars yi, fi mu toll nii nag, réew mi nag lii bu continuer nii dootuñu nekk ci réew démocratie quoi, parce que nag réew mu am état dafa war a am opposition. Xam ngeen yéen ñëpp boo leen bëggee def nii tamit nii day mel ne nag réew mi dictateur moo fi am, te réew mi amul dictateur. Nii ngeen ko bëgg a jàppoo nii tamit. Ah, man de xam naa ci amul jaaxle tuuti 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 tuuti, wax dëgg Yàlla. Ah, yëpp yéen léegi opposition bi da ngeen ko bëgg a bàyyee ñett ñi, maître El Hadj Diouf ak Ahmed Suzanne Camara ak kii nu mu tuddati kooku noonu, dof boobu noonu rek, Moustapha Diakhaté. Ñetti ñi, xam ngeen ne président Bassirou Diomaye vraiment méritowul ay opposants yi ma fi lim. Maître El Hadj Diouf kooku wax dëgg Yàlla, maître El Hadj Diouf, président Diomaye mérito opposant bu am dayoo sax. Ay Moustapha Diakhaté, ay Ahmed Suzanne Camara, man de ñii laa fi gis pour l'instant ci opposition bi. Yéen ñeneen ñi si des ñëpp, ñenn ñi toog nañ jàpp seen njaboot. Ah waaw, baax na. En tout cas lenn moom dinaa ko wax, moom dinaa ko wax fii te di ko wax président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko, mooy gis ngeen Yàlla bés bu dogalee ay élection député am fi wala ay élection maire, li leen daloon fàtte woo leen ko. Yaakaar naa ne war ngeen cee tirer ay leçons, mooy ay coalition yi Benno xawma lan nu mu tuddati, Yewwi Wallu, affaire yooyu noonu, fexe ba am ay candidats yi ay nu mu tudd, ay député yu bari. Boo leen demee ba Assemblée nationale ñu war leen jël seen yoonu bopp, loolu moom yeewu leen ci. Am na yoo xam ne, am na ñoo xam ne dañoo ñëw si yéen uniquement pour mbubboo leen, parce que nag gis nañ fi ay maire yoo xam ne wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, mérito wuñu woon nekk ay maire, mais nag dañoo tolloon ci gaañ ci jeu bi, dafa tolloon foo xam ne leer na leen ne bu ñu ñëwul laaxasu ci ginnaaw Ousmane Sonko duñu gañe, ñi ñëw def loolu. Am ñoo xam ne leer na leen ne bu ñu laxasuwul duñu dugg Assemblée nationale, ñu ñëw laxasu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Gis ngeen li ci mujjee am. Am na ay maire yoo xam ne vraiment mérito yu nekk ay maire, te loolu erreur la woon. Yaakaar naa nag loolu warul amaat. Waratuñoo nangu ay nit yoo xam ne nag dañuy dem ba Assemblée nationale daal di ñu calculer ne maanaam coalition Diomaye am nañu nangami député, coalition bi dem ba ci biir am ci ñoo xamante ne nii dañuy commencé waat di far ci beneen camp, di salteel affaire yi comme loolu noonu. Gis ngeen ko, Normalement Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar waru fa woon a am, nu mu tuddati, majorité buñ ko tegee si yoon. Mais lan moo fa mujjee xew? Tey am na loi yu bari yoo xam ne Macky Sall bu koy indi, da ngay gis ñoo xam ne bi ñuy dem si élection yi, opposition la ñu wote woon. Bu Macky indee ay affaire am, affaire yi day jàll. Opposition bi ñu indee seeni loi, ñu lànk ne duñ ko voté. Waaw, léegi nag loolu nag góorgóorlu leen ci ba bum ñu dalaat. Am na ñoo xam ñu ngi ñëw ne dañoo bokk si yéen, bokkuñu de, bokkuñu de, intérêt képp moo leen fi indi. Donte ne xam nañ ne mënuñu fee ñëw di séddoo alalu réew mi moom, mënatuñ koo séddoo parce que loolu jeex na. Mais lii di ay maire ki député mën nañoo jéeman buruxlu ba jàll. Rupture bi na jàll ba ci loolu. Ku méritowul nekk maire bu mu nekk maire, ku méritowul nekk député bu mu nekk député. Parce que nag ni mu amee ñoo xam ne méritowuñ nekk ay, nu mu tudd, ay ministre, noonu la am ñoo xam ne méritowuñ nekk ay député, am ñoo xam ne méritowuñ nekk ay maire. Te gis nañ fi ñoo xam ne mérito wuñu nekk ay maire.
Voilà, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, dafa bokkoon ci combat bi mooy que ñu ñëw wax autorité yu bees yi, ku mel ne président Diomaye Bassirou Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, bépp ñaawteef bu ñu leen tegoon, ñun teg nañ ñu bu ko raw. Yàlla dogal na ñëw nañ si kër góor gi, soxnaam recevoir nañu, jël na dossier bi à main, nee na lu mu guddi guddi président dina ko yëg, dinañ ko jox te dinañ ko wax li nga xamante ne moom moo fa am. Xamal nañ leen fu ñuy wax nii ay policiers ñu ngi site ba te boo ak ay nervi, te boo fa duggee ñoom ñooy jaar ci ginnaaw yàq fa, ñu collé la motif, ñu ne yow yaa ko def. Ñun duñ yàq li fi kenn, dañoo bëgg yoon def liggéeyam. Bu fa ci man mii jiite le coordinateur, su dee damaa def lu jubul, na ma yoon jàpp. Coow li nag, monsieur le maire moo ko tàmbali, Momar Talla Gadiaga moom moo fa njëkk ma Momar Talla Gadiaga. Momar Talla Gadiaga, Momar Talla Gadiaga moom moo njëkk trahir collectif bi, parce que parcellaires yi ñu jënd, moom moo ko signé. Moom moo ne borom tool yi def leen seen i terrassement, mu jël ci lim ciy jël. Xamuñu jël na, xaw ma jël, man du wax lu ma wóorul, mais leer na ma ne moom may nañ ko ay parcellaires. Maa ngi actif, fu ma woo naa ko génne. Frère am bu ñuy wax Mambay Gadiaga moo ko may ci MLK 36. Du ñu nangu nag moom mu régler ay problème am te 20 hectares yi ñu ko jox moomu ko. Mosuñu gis fu ñu jox nit 20 hectares mu naan day fay bor. 20 hectares yi, c'est pour la commune de Malika, na leer. Te 12 hectares yëpp ci ay toolu jàmbur la nekk, nañ ko delloo borom toolu, ci collectif bi lañ bokk. Li Njoogu Saw dugg na ko génn, li Cogema dugg ci biir toolu Baye Ngañ na ko génn. Ñun xeexaluñu kenn, ñëpp la ñuy xeexal. Na mbir mi delluwaat ci yoon. Képp ku du deful lu dul yoon, na yoon dal sa kaw. Loolu lañ demandé. Aldo Sablix ak Yaa Salaam Moulay Camara, keneen ak keneen lañ ci yemale ak seen prénom yi, lépp lépp nañ ko réglé. Nañu xoolaat PID bi, ñu def état des lieux. Képp ku ci laal, nañ la duma, na yoon dal seen kaw. Mamadou Gueye nag, yow ñu ngi doon jëflante ak yow boobu ba léegi, jox nañ la suñuy kayit, nga ne woon di ñu jox suñu ay notification. Am nañu ay prise de réunion ci yow. Jëmmalal li nga wax, yaa ko bind ci kayit yi, nga ne bëgg nga wane sa volonté, yaa liggéey ci suufu Malika bi. Lijjanti ko, ñu ngi lay xaar nga delloo ñu suñu suuf. Su fekkente ne defoo ko nag, loo ci góobe na nga ko gar. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Su ma juumul, ñii ñooy waa Malika ñi nga xamante ne ni seeni 800 hectares la maire bi, xaw ma maire bi la, xaw ma sax, bëgg a teg loxo, bëgg leen a jaay doole, ànd ceeg waa yeneen association, xaw ma ay, dama bañ a tudd tur fekk du noonu quoi. Mais ñoom ñu dem kër président Ousmane Sonko, jël seeni ñaxtu jox ko soxnay Ousmane Sonko, parce que fekk ñu fa président Ousmane Sonko, ñu jox ko soxnaam. Soxnaam soosu ne leen lu mu guddi guddi dossier bi dina egg ci loxo président Ousmane Sonko. Loolu nag la ñuy doy jabaru ku président wala jabaru ministre au moins. Mais di dajale ay mbootaay, di tuddante ay doom, di dajale ay mbootaay, di comme yooyu noonu, ay ndayaleeg ay maamale, loolu amul njariñ. Mais fexe ba askan bi bu ñu mënul jot ci kilifa gu mat gi sax, jot ci yow, ndax xam nañ ne yow nga eggale fal mbir mi moo gën a yomb amaana, ndax mënuñoo jot ci kilifa gi, mais mën nañoo jot ci yow, ñu jaar la ko ci yow, nga eggale ko ci kilifa gi. Loolu kay lu am solo la. Mais fii gis nañ fi ay soxnay président, ay soxnay ministre yoo xam ne doo leen sax gis.
Mais heureusement ñun xam nañ ne suñu amee lu ñu naqari, buñ taxawee buntu kër Ousmane Sonko, soxnaam dina génn te lañ ko jox, buñ ko joxee dina ko teg ci loxo kam war a egg. Waaw, loolu kay tawféex la. Di wax ne nag loolu lu am solo la, di wax ne président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné, nañu taxawu ñii te xam jéem a gëstu lan moo waral mbir mi, kan moo am dëgg, kan moo amul dëgg. Ndaxte nag jaay doole dafa war a jeex ci askan bi, jaay doole dafa war a jeex Sénégal. Jël ay alalu doomu aadama jaay leen doole, jël ko di ko jox ay société yoo xam ne sax duñ ay société yu nekk ci réew, même bu dee ay société yoo xam ne ay doomu réew mi ko moom sax, dafa war a tegu ci yoon. Parce que coowu suuf nag dafa bari Sénégal. Da ngay fekk ay nit yu ñu ñëw jaay leen ay terrain légalement, benn maire jóge fee ñëw jaay leen doole, nangu terrain yi, dem di ko jox ay entreprise. Après du teg dara seen loxo, soit la muy teg seen loxo du leen amal njariñ. Loolu nag dafa jot mu jeex. Voilà, te ñu ngi ciy xaar nguur gi, di ci xaar état bi nga xamante ne nii am nañ yaakaar ne képp ku am jafe-jafe bu mel nii war nañ cee mën a taxaw. Ndax nag am nañ yaakaar si loolu daal. Waaw, di wax ne nag soxna yi daal am na solo, soxna yi président Bassirou Diomaye ak soxna yi président Ousmane Sonko, parce que ñoom bi ñu amee loolu naqari dañoo jubali buntu kër président Ousmane Sonko. Tolloon na ay jamono yii ci ginnaaw, ku fi amoon lu la naqari dem ba buntu kër ministre nga naan da ngay manifesté wu, ay lacrymogène moo la fay fekk. Waaw, parce que bu ñu yëgee ne yaa ngi buntu kër ministre sàngam, dañuy joxe ay ordre, dem leen ngeen tas ful bi. Te loolu amul, macha Allah, ci buntu kër gi ngeen taxaw, wax ngeen seen soxla, jël ngeen seen leen naqari jox ko soxna si, te soxna si dina ko jox borom këram bu soobee Yàlla. Na seen xel dal. Borom këram it bu ci jotee, gëm naa ne dina ci def la mu ci war a def, incha Allahu rabbi.
Ak di xool, voilà, papa xool ko.
Waay, Papa Boy Djiné na Jokal daan na ko. Jokal daan na ko.
Oh my God.
Waa tey kanam yëpp a triste.
Mu daan kii kenn xamul lu koy daan. Semaine bi passé moog caat bu wàllo dañ naan lekkat, da nga naan kii li Nga naan kii lan lay bëree mu daan sa kanam.
lay ma fekk.
Tey mu ñëw wane lii kon xam ne lii am na lu si laxasu. Mu daan nan ko waxaat, nan wax dëgg mu daan. Mu daan nan wax dëgg, ki ko téye na nga bàyyi, kii doomu jàmbur la.
Jommi nañ de. Li kenn xamul lii moom, jommi nañ moom.
En tout cas doy na waar.
Lii moom li si woo jub nag ay pexe.
Mu daan kii doomu jàmbur la, ki ko téye na ko bàyyi ngir Yàlla.
Yéen jiitu dëkk bi, yéen a si war a jóg. Lii dafay yomb trop, dafay yomb. Nit ñi dañ koy yàq.
Waa Sénégal ñoo soxor, ni ñu mel moo baax.
Jàppee tàngo pare di daanu.
Dañuy jàpp nit, barke Yàlla, ñu dañuy jàpp nit. Lii du neen, lii du neen.
Gis nga de, tey xol yëpp a tooy. Mais lan ngeen xalaat ne lan la lan?
Mu naan ñun xamuñu, comprendre ñu. Papa ñun fekke nañ démbam, fekke léppam. Papa ñun ba ñuy dund làmb, ñun ak moom ñoo ko doon bëreendoo di bëre làmb tukulóor. Papa lu mu mënee ak lu mu mënewul xam nañ ko. Papa du lii moo ko mën a daan. Papa non non moo daan te c'est que ñuy wax si papa yi dañoo xamul papa, mais papa lu muy bëre booy amul kenn ku ko si bëre. Ñu dañoo fekk démbam ba muy bëre di toj làmb tukulóor, ñu dañ daa fekkee, ñu ak moom la woon. Papa làmb tukulóor bëre na fa, bëre tii fa. Non non.
Yàlla baax na ndeysaan. Lan moo waral chaque jour ngeen koy gunge donte day daanu?
Waaw, papa borom baax la, borom baax la billaay. Kii du papa, kii du papa bu ñu xam de. Kii du papa bu ñu xam de.
Y a quelque chose nga jàpp quoi.
Waaw, y a quelque chose. Kii du papa bu ñu xam. Papa bu ñu xam mooy papa buy bëre ba jàpp. Billaahi, ñun ñii di nekk moom chaque jour, nekk moom contact. Bien évidemment que nag aw ma intimidé, aw ma, waaw, amuñu man ak moom, waaw, jaxasoo bu yaatu. Mais kii man papa yàgg naa gis mu bëre, kii ma gis mu bëre du papa.
Ñu ngi noonu di ñibbi, jooy ya bari na torop, jooy ya bari na torop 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 torop. Dégg nga ko?
Ñoo ko war a baax.
Dégg nga.
Dafay yàgg. Lii ñu ak ñoom mbapat, lii démb la. Barki Serigne Sall, fu noonu ndam mu ne indil ñu ko. Ñu ko jàpp ñoo ko war a baax. Bu dee ñu ngi ñuy dégg, ñu ko jàpp ni ko liñ dindi liñ def. Lii du waay, lii du mbër waay, lii du mbër. Ñu xamee tuñ Papa Boy Djiné.
Wallaay wallaay wallaay.
Gis ngeen yéen waa kër Papa Boy Djiné. Gis ay Papa Boy Djiné bëreeti na, daanooti ne. Bii mooy cinquième défaite xaw ma sixième défaite consécutive. Léegi nag président, yow maa ngi naan président Papa Boy Djiné, say mbokk nañ la wax dëgg, wax dëgg Yàlla, sa problème Sa problème mu ngi bëgg critiquer de. Yow Papa Boy Djiné, chaque saison nga bëri daanu. Léegi nag dama lay jox secret. Gis nga, lii du ay saafara. Lii ma lay jox nii du saafara, du ay cangat yooyu, mais moo gën a gaaw saafara. Am na butéel bu mag bi, ah, am na butéel bu ndaw bi, am na it butéel yi ay jus la. Lii mooy Rima. Boo ko jëlee di ci jëfandiku, bu soobee Yàlla, sa prochain combat di nga ne waxoon naa ko. Lii nag dañoo indi ay innovation yu bees. Am na mango, am na orange, am na jinjeer, am na ditax. Yéen ñi dëkk côté Touba sax, boo leen ko bëggee, incha Allahu rabbi, di ngeen ci mën a jot. Léegi nag Papa Boy Djiné, faaw nga jël ci jus Rima bi, parce que nag vraiment man wax dëgg Yàlla, man mënuma comprendre Papa Boy Djiné, chaque làmbu nga ñëw daanu. Te li mu si gën a metti mooy say mbokk dañ naan dañ la kaa def, mais kii bëre ak yow moom moo la daan, mais say mbokk, mais quand même, est-ce que tamit Papa Boy Djiné du bàyyi nag? Wax dëgg Yàlla nag, sa boy combat bi passé daanu nga fi, ma ne la da ngaa war a bàyyi. Gars yi ne ma lu tax ma lay wax loolu, wóoruma laa wax da ngaa war a bàyyi, mais comme nag mënatoo am ndam ci làmb ji, da ngay baax baal leneen am na fi quand même. Ah, mais bëgg chaque instant nga ñëw daanu, après ñu ne am na lu ci laxasu, lu ci laxasu. Te ah, xëy na Rima bi moom gëm naa ne moom boo ko jëlee moom, bu soobee Yàlla, ah, am naa ci yaakaar torop. Waaw, yow essayé lu ma la wax rek, yow essayé nga naan Rima, nga jënd si ay kees def ko sa frigo di si jëfandikoo rek. Yow combat bii di ñëw nga dem nga bëre, nga xool di nga ne waxoon naa ko. Lii moom maa la ko wax.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux. Lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre. Ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak.
Waaw, xaatim bi nag mook fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne, waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.